Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bii di Focus Fait Divers. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Aïcha Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, may ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne rek. J'espère que yow ngeen ak jàmm. Aïcha, ñëw leen, dal leen ak jàmm ci Focus Fait Divers.
Aïcha Asu, fay naa la, nee naa la internet yi man maa leen di fayal nuyoo à chaque fois boo leen nuyoo. Aïcha Asu, Sénégal nag tey ñu daal di ñëw ci benn fait bu doy waar boo xam ne fële ca Kédougou la xewee. Comme ni ma koy waxee rek, Sénégal moom d'après li ko gars yi tuddee Rido Mayga, mi ngi bëgg a nekk dëgg nag fël jàll, parce que Sénégal fu waaye jóge rek da ngay ñëw rek dugg. Yeneen réewu Afrique yi xam nañ ko sax ba moo tax bu ñu fas yéenewee def seeni ay ñaawteef dañ naan nañ dem Sénégal, moo gën a neex a installé wu. Da ngay ñëw rek dugg ba pare wut sa appartement dëkk ca koñ ba di romb waa koñ ba nam leen neexee di dem ak ñëw, kenn du la laaj lu la fi indi, lan moo la fi tax a ñëw, amul visa, amul séjour, amul dara. Yow daal da ngay ñëw rek def lu la neex. Ba tax na nag ñu ci bëri ci ñoom bu ñuy def ñaawteef fii la ñuy daal di ñëw. Lii mu xewee ca Kédougou, benn femme nigériane moo jënd ñeenti xale yu jigéen yoo xamante ne nag kenn xamul xale yu jigéen ñi seen nationalité fan la, ndax mentionné wuñ ko benn yoon. Moom nag bi mu leen jëndee daf leen a transformé pour ñu nekkaat ay prostituées, maanaam di leen cagatuloo pour moom, waaw, di leen jaayloo seen bopp pour moom mu mën a am encaissé xaalis bi. Mafia la boo xam ne nag ci wàllum sexe ci boppam la ñuy daal di yëngu. Moom d'après moom ndaw si bi nga xamee ne police bu Kédougou teg na ko loxo, moom li mu wax mooy dafa am ay collaborateur am yoo xamante ne ñoom ñoo ko jàppal ñeenti, ñoom ñoo ko jaay ñeenti xale yi. Te nee na xale bu ci ne 500 000 francs la daal di jëndee, asu.
Ma ne ko nit ak noppam.
C'est ça, nit ak noppam. Beneen bi asu, li gën a yéemu ci yëf yi mooy ndaw si xamuñu fan la jaar ba xale bu ci ne mu am carte d'identité, am nationalité, ba nationalité sénégalaise ak carte d'identité sénégalaise, ba xale yu jigéen ñi moom lañ am. Te xale yu jigéen ñi sax ñoom duñu ay sénégalaise. Moom loolu la daal di def. Fan la jaar nag asu ba am yooyu papier? Lu fu loolu lu jara samp laaj la. Moom ndaw si loolu la daal di wax, fexe na daal ba amal leen ko. Xale yu jigéen yi nga xamante ne nag ñoom ci seen wàllu bopp ñoom lañu jàppoon di leen càggatuloo, ñoom avoué nañu ne ñoom ay victime lañu. Maanaam dañ leen a indi, biñ leen indee foofu di leen exploiter, di leen jaayloo seen bopp. Asu dem sax ba daal di leen wutal carte caga. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Xam nga en général caga yi dañuy am carte de vaccination, carnet de vaccination bi ñuy am pour dem di saytu seeni wér-gu-yaram ak yooyu. Xale jigéen ñi nee nañu dem nañu ba wutal leen yooyu yëpp. Beneen bi aussi, ñoom nee nañu ndaw si da leen di jaayloo seen bopp. Am na góor ñoo xamante ne tout le temps dañ fay ñëw daal di tëdd kenn ci ñoom. Dem nañoo dem a dem ba xam ne bu leen waaj ki tëdd ak ñoom bu leen fayee xaalis, ñoom dinañ ci am, mais ndaw si day jël li ëpp dencal ko ci boppam. Xam naa li ci des mu bàyyi leen ko pour ñoom bu ñu amee seen besoin bopp, mais ndaw si daal mooy jël lu ëpp. Xale yi nee nañu dem nañoo dem a dem ba mujj gi ñoom concurrence la ñu nekkee. Concurrence maanaam ñoom kenn ku ne day bëgg a gagner lu ëpp ci journée bi. Xale yi nee nañu dem nañu sax ba chaque fois seen concurrence mooy kenn ku ci ne di jéem a xool noo def ba gagner plus de 1 500 000 pour nga mën a am yow lu bëri, ndaw si jël li muy am nga daal di ko jël. Xam nga asu loolu mujjee naa metti. Léegi nag bu fekkee ay xale, te xale yi boo leen xoolee ci photo yi asu ay mineur lañu. Léegi nag ginnaaw bi xale yi avoué loolu, ci lañ nag daal di ubbee enquête bi. Bi ñu ubbee enquête bi daal di leen yóbbu fële ca tribunal de grande instance bu Kédougou. Ñi nga xamante ne nag ñoo di victime yi mooy ñeenti xale yu jigéen ñi, ñoom ñu daal di leen di jël yóbbu leen ci benn centre d'accueil boo xam ne ab ONG la pour ñu mën a jël xale yi en charge. Kanta ndaw si nag ak collaborateur am yi nga xamante ne dañuy sàcc ay xale di ko indil, moom nag ñu daal di xool asu fan la wànneen di mujjee ki bëtam, ndax police dina def liggéeyam ba ndaw si fi mu jaar yépp ba dugg si Sénégal ba am yebeel gu toll ni di def ñaawteef bu ni mel, jóge ca Nigéria ñëw ba Sénégal installé fi ab réseau, indaale ñeenti xale yoo xamante ne ay doomu jàmbur lañu, jëndee leen ku ne 500 000, indi leen fii pour di leen cagatuloo. Ba pare nag fan la jaar asu ba am suñu ay carte d'identité jox ko xale yi, ba amal leen sax nationalité ak carnet de santé pour ñoom wàllum liggéey bi ñuy liggéey. Loolu nag asu taxaw seetlu biñ fay def, samp biñ fay seetlu. Man balaa maa ñëw sax ci cagatu gi muy cagatuloo xale yi, lan moo tax ñun Sénégal parfois du ma accuser nag parce que xamuñu moom fan lañ ko jëlee. Xam nga gars yi dañoo grave. Fan la jaar fi nga xamee ne nag fa la ñuy defaree suñu ay carte d'identité wala fa la ñuy defaree ay Waaw, mënoo comprendre.
Pot de vin rek.
Munoo ndax ñooñoo ko defal wala boog dafa am neneen nuñ ko defee.
Bien sûr, ñooñu la.
Waaw, léegi nag asu loolu bu fekkee ne ñun sénégalais yi ñoo nangu loolu tamit, kon war nañ ñoo xoolaat suñu biir. Looloo tax suñu réew mi mujjee nekk rido mayka ba fu waaye jóge asu daal di dugg nag def lu ko saf.
Effectivement Fatou, réew mi moom li gars yi di wax rek naan rido may ga dëgg la. Dëgg la de, parce que gis nga réew mi fii nii, loo ne amu fi rek am na fi.
C'est ça.
Gis nga keroog rek lañ fi indi ab histoire boo xamante ne si benn hôpital bu ñu fekk ñoom ñuy defar ay faux certificat d'accouchement.
C'est ay.
Maanaam nit day sàcc doomam, day sàcc doomi jàmbur, ñëw dugg ci hôpital bi, nga defal ko faux certificat d'accouchement.
Waaw.
Nga yaakaar ni ci loolu la yam.
Laa ilaha illallah.
Bu ñu paree dañuy am benn Dakar la li ma lay wax de. Dañ lay booleeg benn agent bu nga xamante ne si ni ca mairie ba la nekk.
Ci.
Boo demee mu defal la extrait de naissance. Ban kan mooy taxaw weddi ni yow yaa juróo xale bi? Kan moo am preuve ni yow da nga sàcc xale bi? Defaral nañ la faux certificat d'accouchement, defaral nañ la li nga xamante ne si mooy nu mu tudd sax, extrait de naissance.
Extrait de naissance, nekk nga Sénégal.
Yow nekk nga sénégalais. Foo mënti juddoo ak ku la mënti di jur, te buñ la defaree faux certificat d'accouchement, xam nga moom mi sàcc turam lañ ci bind.
Turam.
Nga dem ca mairie ba mu bind ci turam ne moo la jur, kan moo koy weddi?
Waa kenn.
Kan?
Kenn.
Bari na ci réew mi. Certificat de nationalité nag Fatou nekk na lu nga xamante ne si nii nag moo gën a jafe ci réew mi.
Moo gën a ci réew mi.
Moo ci gën a jafe. Kon man li tax xale yi am ko jaaxal na ma, parce que ñun sénégalais yi rek pour ñu am ko c'est tout un problème.
Pour ñu am ko, c'est tout un problème.
Man topp naa ci un mois wala lu ëpp lu toftalu, te pourtant ñàkkul ñu ma fa xam, mais topp naa ci ba sonn pour am li nga xamante ne si mooy nationalité.
C'est ça, c'est ça. Pour am mooy nationalité.
Kon nationalité sénégalaise nekkul lu yomb.
Déedéet.
Certificat de nationalité boobu autant nekkul lu nga xamante ne si ni dafa yomb. Am na ci ay sant yoo xamante ne si ni sax boo ko santee des fois yu xaw a ndiroog sant yu nga xamante ne si yeneen sous région bi la.
Comme suñu sant yu raar yi ay soñaan.
Duñ la non soñaan pas rare sax, mais sant yoo xamante ne si dañuy jàpp ne yow par exemple beneen nationalité nga daal.
Pare beneen nationalité nga, ok, je vois, ok.
Am na ci yu bari, bëgguma tudd benn sant, gars yi mu ngi noonu daal, mais am na sant yu bari yoo xam ne boo ko fi santee fii, boo demee dañuy xaw a douter naan la yow est-ce que réellement diw sénégalais la wala dara.
Waaw, je vois.
Mais demal indi sa certificat de national, sa carte d'identité yaay wala dara, bu fekkente ni sa papa moo ko sant.
Waaw, yooyu lañu.
Moo tax nag Fatou, ndaw si lii mu def nii, xanaa dañ ciy door a kii rek, waaye bari na ci réew mi.
Bari na ci réew mi.
Xale yu baree baree bari ñu ngi réer, kenn gisatu leen, ñu ngi leen teg loxo di leen def loolu bon lii Fatou Sagnane. Xale yu baree bari gisatuñ leen parce que dañuy génn jékki-jékki réer, xale yi jékki-jékki fàq, kenn gisatu leen.
Kenn gisatu leen.
Am ku leen dogale ci mbedd mi, jël leen Fatou, teg leen loxo di leen def lu mel nii Fatou Sagnane.
Di leen def loolu ni mel.
Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Xale yi bu ñu leen wër ñaari fan def découragé, nañ ko ne di wër, nañu ko ne di lancer ay avis de recherche, du ñàkk dinañ leen gis.
Surtout. Continuer di wër. Nañu joxe ay photom parce que yow mun nga falsifier carte d'identité am, mais kanamam du changer quand même.
Non, non, kanam gi mënul changer.
Nañu jël ay mënul changer. Jël leen ay photom ngeen tasaare ko partout parce que moom carte d'identité yooyu muy changer, c'est juste que pour affaire yi bañ a am trace, xale yi fu ñu bëgg a jaar jaar. Bu ñu bëggee au cas où, waaw, wala dara, ñu génn carte d'identité yi ne ñoom nii la ñu tudd.
Non, loolu kese la, pour au cas police fekk leen fii wala dara, wala ñu génn di doxantoog yooyu noonu. Loolu kese la.
Léegi nag quant à photo yi moom mun ngeen a jël ngeen daal di koy tas parce que xale yi nga xam ne tey ñoom la ñu jëlee réew ak réew asu dugal leen Sénégal, da leen leer na seeni ay mbokk wër nañ leen ba sonn. Wër nañ leen ba découragé.
Wër nañ leen ba sonn, gisuñu leen.
Boo demee ñenn ñi seeni parents yi jooy nañu ba sonn, gisuñu leen. Yàlla nag mun na leen a dimbali comme actuellement ni ñoom teg nañu seen cerveau bi loxo ba ñoom yóbbu nañ leen ci ONG, ONG bi di leen toppatoo, mun nañ leen a jël en charge, fexe xale yi ay magum jëmm lañu, war nañoo xam seeni ay famille, mu def contact daal di waaw, bu fekkee ñibbi nañu ñu daal di dellu fi nga xamante ne moo di seeni réew.
Mhm, mhm. Effectivement, bu fekkee bëgg nañ,
Waaye daal mais asu xale yi booy seet ay victime lañu, ay victime lañu, dañ leen a jaay.
bu fekkee bëgg nañ, parce que tàmm nañ lii ba pare. Si loolu kenn weddi ko ay victime, mais dama ni dañoo dem ba commencé tàmm li, parce que wax nga ko sa biir yi wax, dañuy xool kan moo ciy ëppale, kan mooy lii, kan mooy laa.
Tàmm ñu dañ doon concurrence, waaw, kan mooy laa.
Xale yi fi mu toll nii commencé nañ tàmm vie bu facile ba pare.
Tàmm nañ ko ba pare.
Mën nañ ci am nag ay traumatisme, du ñàkk am na ñu nga xamante ne si am nañ ci ay traumatisme yoo xam ne kenn xamul fu ñu koy waxee, du mës a deñ déjà.
C'est ça, c'est ça.
Mais am na ci ñoo xamante ne si fi mu toll tàmm nañ vie bi ba pare, bu ñu ñibbi woon seen kër xëy ne wala dinañ jéem a desandi fii ci réew mi, commencé continuer di def li nga xamante ne si moom la ñuy defaat.
Commencé continuer ko. Ah, mais loolu comme nag.
Gang yi ci jëmam moo neexut a démantelé. Démantèlement bi dafay fekk mu neex ñi nga xamante ne si ñoom ngay bëgg a sauver Fatou. Xale yii day fekk mu neex leen. Bu leen neexee mën nañ leen sauver parce que instant yi ñu ngi ci ay ONG.
ONG.
Amaana xëy na bu fekkente ni bëgg nañu dinañ leen yóbbu ba ci seen i biir famille, mais bu fekkente ni bëgguñu, fekk yor nañ seen i carte d'identité, dañ leen di bàyyi ñu dem.
Ok, mais carte d'identité yooyu waruñu koo nangu parce que légalul asu.
Effectivement moom c'est illégal. Seen carte d'identité, seen nationalité woo seen carnet de santé yooyu noonu yëpp c'est illégal parce que dañu koo def te teguñu ko ci yoon.
Ci yoon.
Amaana nañu ko defee daal tey na xel du ab.
Mais loolu est-ce que enquête bi warta wàcc asu ba ci suuf ba ñuy defar affaire yooyu ñu xam ñan la?
Mais bien sûr dinañ ko def enquête bi, xam nga ne dina dem ba foofu. Xam nga enquête moom ab processus la rek.
Ab processus la, waa.
Fi mu toll nii démantelé nañ ko, tas nañ ko, fi mu toll nii jàpp nañ cerveau bi déjà, cerveau bi collaborateur am yi nga xamante ne si ñoo jaay xale yi déjà dina ko wax.
Ñoo jaay xale yi.
Collaborateur am yooyu, bu fekkente ni xale yi dañ koo sàcc, dinañ ko xam te dinañ ko wax. Tey bu fekkente ni certificat médical, certificat, comment dire, de nationalité, carte d'identité yi, bu fekkente ni dafa am ku mu soudoyer ci mairie bi mu defar ko, dina ko wax. Bu fekkente ni nag dafa am ku toog ci këram it di falsifier ak rëdd, dinañ ko dina ko wax te dinañ ko xam, parce que tamit ñi toog ci seen kër yi léegi di falsifier ay visa ak ay yu kenn xamul dafa bëri trop ci réew mi fi mu toll nii.
Di falsifier ak waaw, dina ko wax. Falsifier dafa bëri. C'est ça.
Faat, li faux daal moo bari ci dëkk bi. Li ñu mënta
C'est ça, li faux. Sénégal nag dañoo nangu trop trop trop. Xam nga, entre sénégalais sax nga defal nit ki, ñu ne xëy na yërmande moo la si dugal, nga defaral nit ki mu fay la xaalis. Mais yow étranger bu jóge fee di def loo xamante ne xam nga ne lii day yàq sa réputation réew wala mun na yàq sa doomi réew, yow lijjanti woo loolu, yow na nga jot xaalis bi. Est-ce que xam nga ne asu ba ci location yu cher au Sénégal, kenn defu ko ku dul étranger yi doon ñëw? Parce que man maa ngi doon dégg ci histoire, da ngay am sa benn néeg, nga bugg koo louer sénégalais comme yow, sénégalais bi 25 000 la am par fin du mois, étranger bi jóge fee ne la moom mun na laa fay jusqu'à 75 000. Nga bàyyi sénégalais bi, nga louer ko étranger bi parce que 75 000 yi mu la wax. Léegi nag loolu topp na Sénégal tey ba Sénégal léegi location dafa cher. Dañoo dem sax asu ba exagéré ci carrément. Des fois da ngay gis benn néeg bu ndaw, ñu ne la prix bi, da ngay daal di tiit, parce que exagéré nañ ci, parce que ñoom ci seen wàll bopp ñoo ñëw imposé fi, te ñoom la majeure partie benn kii lañ fiy def, benn temps.
Benn durée, waaw.
Benn durée lañ fiy def, def li ñu bëgg a def, parce que ñoom néeg bi li tax ñu koy jël, ñoom li ñu séentu la ñuy gagné moo bëri. Moo tax mun nañ koo fay ci benn durée dem seen yoon. Quant à sénégalais yi fi nekk, mënuñu ko, ba tax na tey moom léegi moom location jël nañ ko féetale ko foofu, te loolu lépp ci étranger yi la jóge. Sénégal nag bu demee ba nekk réew moo xamante ne ay étranger dañuy ñëw di détourner asu, da ngay gis sénégalais bu dëkk ak moroomu sénégalais, étranger ñëw, sénégalais bi favoriser étranger bi comme moroomu sénégalais bi pour mun koo jàppale. Léegi nag Looloo tax Sénégal mujjee nekk rido may ga, parce que nag après ñoom fii day yomb ci ñoom, ñiñ fiy fekk si aussi asu dañ leen di yombalal seen jikko yi ñuy def.
Amuñu patriotisme.
Li nga wax sànq la, mun na nekk am na ñuy toog seen kër di falsifier, waaye mën na nekk aussi ñiy liggéeyee ci wàllu mbir mi ñoo leen jàppale ba ñu daal di am nationalité. Alors que sénégalaise bi comme yow tey boo bëggoon nationalité, tout un problème lay daal di doon, da nga cay topp sax ba daal di far découragé. Waxuma sax yow, waaye man gis naa ñu bëri ñu ci topp ba far toog. Te am nañu lépp loo xamante ne war nañ koo mën a am, mais dañu soxla certificat bi, mais mënuñoo fexe ba daal di koy am. Léegi nag réew bu tollee foofu mu nekk rido may ga, saf dugg saful dugg. Primo fi ñuy njëkk a def samp asu frontières yi, est-ce que surveillance ba fa war mi nga fay am? Parce que Sénégal ni fi gars yi di duggee di fi defee lu leen neex dafa tellement facile.
Xanaa gisoo oto bi ñu interpellé fële ca frontière ba ñu doon daanu si ci biir réew mi?
La ilaha illallah.
Ay ressortissants yu bari yoo xamante ne si doon dugg si ci biir réew mi. Kenn xamul nag Dëkk si.
Pour def si lan? Parce que Sénégal réew yëpp xam nañ ko, ah, bu ñu bëggee génn wala def dara, Sénégal la ñuy ñëw.
Gis nga Boo waxee ñu ni da nga siis wala da nga am benn esprit de nationalisme, c'est pas ça en fait.
Non, siisoo.
Mais nañ ko waxtaanee te dëgg nit ñuy dugg see ci réew mi bari na. Am na benn commentaire bu ma gis mu ne ay étranger lañ, dañuy dugg si ci réew mi ba pare ñu ngi accoucher comme pas possible.
Jaaduwul.
Xam nga ñu accoucher nationalité sénégalaise da seen doom yi daal.
Ngay Waaw.
Ah, fi nga juddoo. Léegi dañuy accoucher te sénégalais yaa ngi planning. Faites attention, maanaam ñooñu mën nañoo dem fi mu toll nii tey ji ba ëpp ñu ñun ci réew mi.
Ba jël réew Ci réew mi, c'est ça.
Te bu boobaa xam naa ne ah dinañ ñu génnee réew mi de moom, xam naa ne dinañu génnee réew mi moom.
Tey xaw a compliqué boobaa.
En tout cas daal xam naa ni Fatou, nañ ci def ay politique.
Surtout.
Nañ jug ci loolu. Maanaam daal ay politique yu nga xamante ne si, je dirais pas anti étranger, parce que am na ñu nga xamante ne si macha Allah ils sont en règle. Ñu ngi nekk di liggéey te am na ñuy apporter réew mi.
C'est ça.
Loolu kenn bañu ko. Nañu toog ñu liggéey, ñu daan seen doole. Ay doomi sénégalais ñu tas ci réew mi. Te foo dem bu dee sa wërsëg yi nga fa, dañu lay ñaanal jàmm.
C'est ça, c'est ça.
Mais ñi nga xamante ne si Fatou dañu fay nekk pour vagabondage. Maanaam dañoo ñëw di errer, maanaam dañoo ñëw toog fas yéene yalwaan.
C'est ça.
Maanaam dañ naan Sénégal sarax dox na fi. Maanaam dañoo ñëw di tànkal nit ñi,
Sarax dox na fi. Di sonal nit ñi, waaw, comme Europe boo fa nekkee di sonal nit ñi, ñoom dañ lay génne nga ñibbi.
Fatou. Nañu leen delloo ci seen réew, nañu leen bàyyi ñu dem ñibbi, ñu toog seen réew, ñu foutre foofu noonu la bordel.
C'est ça.
Mais dañuy ñëw ci réew mi tase fii nekk di def yu kenn xamul, di la indil ay conséquences, ay problèmes yoo xamante ne si
Yu kenn xamul, mais xam nga kii bu yàggoon, est-ce que du ci dugal ay sénégalaise de nationalité sax?
Ah bien sûr, est-ce que commencé wul sax, on sait jamais. Gis nga daal en tout cas li ma xam, li ma ci bëgg a wax daal mooy ñi nga xamante ne si ñooy dugg si ci réew mi, nañ leen seggaat bu baax a baax te jéem a xool li nga xamante ne si mooy say intention.
On sait jamais. Surtout.
Ñu commencé di def li nga xamante ne si aussi tamit mooy mbirum daal gën a xaw a jafeel dugg bi daal.
C'est ça, gën koo jafeel.
Nañ ko xaw a jafeel. Du question de dara, du question de siis, du question de dara, mais ab réew pour mu développer, Fatou, dafa soxla li nga xamante ne si mooy fulla, dafa soxla li nga xamante ne si mooy fayda.
Xool frontière C'est ça.
Te gis nga ñooñu bu ñu ñëwee tey jii nii, lu bon la ñuy indi di ko def ci sa réew. Ñooñu bu ñu ñëwee tey jii nii Fatou, la bon la ngay tere ci réew ma la ñuy jéem a xool di ko def.
C'est ça.
Ndax en fait Dëkkuñu ca dëkk ba, bu dëkk ba yàqoo seen yoon nekku ci façon, dañuy dellu seenu réew. Alors ñi nekk fii ci réew mi nag ñoo war a commencer li nga xamante ne si ni nag mooy doxal jub. Ñi nekk ci réew mi ñoo war a commencer am benn esprit patriotisme, di doxal li nga xamante ne si ni mooy fulla, di jëmbat li nga xamante ne si mooy fayda ci réew mi, ba képp ku leen fekk si ci seen réew naw leen ci ba pare nag topp ci seeni tànk. Mais bu ñu ñëwee fekk sénégalais yi ñu ngi def li nga xamante ne si mooy ay maison close, ñoom it bu ñu ñëwee dañ naan dox na fi, dañuy def li nga xamante ne si mooy maison close. Bu ñu ñëwee fekk sénégalais ibbi fi li nga xamante ne si mooy ay naanukaay, ay foweekaay, ay boîte, dañuy ñëw ñoom tamit ibbi fi li nga xamante ne si mooy, waaw, parce que dañ naan sénégalais yi lii dox na, secteur bi dox na. Bu ñu ñëwee fekk sénégalais di sànni mbalit ci suuf, dañuy sànni mbalit ci suuf. Ñu fekk sénégalais di saaga, dañuy saaga. Kon nañu def attention, nañu xool ni nga xamante ne si moom la ñuy doxale ni. Dëgg la nag, c'est le pays de la teranga, loolu ñëpp bàkkee nañu ko, neen nañ nag Sénégal waaw dëkk teranga la. Teranga gi ñuy wax nag maanaam képp kër goo fëgg boori 14 heures dañu naan ñëwal nga añ, ñëwal nga xewlu, te da ngay ñëw nga toog nga añ. Loolu suñu kii la, suñu baaxu maam la, dañ koo baaxoo woo. Loolu yëpp dëgg la. Am na lu nga xamante ne si dañ koy tiitaroo, maanaam ku ñëw ñun duñ la sonal, mais ñun sénégalais yi, étranger yi, liñ ñeme def suñu dëkk ñun ñemewuñu ko def ci seen dëkk.
Xalaatuñ ko. Récemment gisoo waajooju ko ambulant boobu ñu rey fële ca Brésil. Muy lu metti asu.
Effectivement nekk na lu metti kay. Li ñu sañ a def fii ñun ci suñu réew mi muy xonk nopp yi di ñeneen ak ñeneen nag laa wax, genre européen wa occident ñëpp fu ñu mënti jógee, li ñu sañ a def ci suñu réew mi ñun amuñu liberté boobu pour def ko ci seen réew.
européen fu ñu mënti dem,
Faatu bu ñu demee ci seen réew dañuy limité, dañuy laaj ay papier, dañuy sonal.
dañuy limité,
Alors pourquoi pas ñi ñëw fii nii duñu leen laaj papier? Pourquoi pas ñi ñëw fii duñu leen di sonal? Waxuma ñu sonal leen nag di leen buntu xataal wala di leen dàq, déedéet, mais ñu nekk en règle, ñu topp li nga xamante ne si mooy règlement dëkk bi, ñu tënku ci.
Mauritanie sa devise boo ko yorul est-ce que di nga fa toog? Mauritanie gi faaw nga am devise pour nekk fa. Léegi Sénégal
lan nga carte de séjour?
Waaw, lan nga ma mën a wax ne étranger bi carte faaw mu yor ko pour mu toog Sénégal?
amul Amul. Étranger bi yaak sénégalais lambda bi yéen a fi yam, yéen a yam ci réew mi.
Ma ne ko
ñoo fi bokk yam. Ñun réew mi fi mu ñun ak ñoom ñoo ko bokk de.
Ñoo ko bokk kay.
Te fi mu toll nii dañoo takku ba dëgër, suñu leen ne woon génn leen, ñu laaj ñu hérit, ñu laaj ñu seen part ci Sénégal.
Gis nga.
Ñoom dañoo dem ba jàpp ne daanaka ñoo moom Sénégal.
Ñoo moom Sénégal, ah bien sûr.
Nañu wut par exemple carte de séjour, je sais pas, ku fi sa séjour jeex nga dem nga renouveler ji.
Nga renouveler ji. Soo fi deful dara asu nga dem ñibbi.
booy renouveler Boo deful dara nga dem nga toog sa dëkk. Boo ñëwee nag fii fekk yëf yi jafe na, yaa ngi liggéey ba tënku ci li nga xamante ne si mooy anamu dëkk bi, yow da ngaa bëgg dëkk ci dëkk bi, na nekk ab procédure. Nga topp ko, ñu am luñ lay laaj, am luñ lay wax.
C'est ça.
Ba nga xam ne yow mii leer nañu ni yow mii leer na dangaa jub, dangaa bëgg a toog ci réew mi rek parce que Sénégal dalaa neex. Ok, y a pas de souci, mën nga ñëw nga toog, mais na fekk nga am ci liggéey booy tënku, di participer ci taxe réew mi, di am looy apporter askan ak suñu gaal. Waaye tamit mu leer ñu ne yow mi boo amee sax njaboot di nga leen mën a téye, mais xëy gàddu say njaboot dem toog ca tali ve, dem toog ca VDN ba wala ca corniche ba, nga ni dangay xaar Yàlla foofu noonu, di yalwaan foofu noonu, di def yu kenn xamul.
Kenn xamul.
Ku la romb nga koy agressé, xale yi di daw di langaamu nit ñi, di agressé waate, di këf li nga yor, di def lu kenn xamul. Nañu jug si loolu.
Parfois sax barki Yàlla asu nga romb leen ñuy jël ay ceeb di ko sotti ci canal yooyu nekk ci côté tali bi. Non, j'arrive pas, te ay étranger la ñuy doona, dañuy fees dell tali bi. Xam nga benn jour maa ngi expliquer benn cas, nit ñi di reetaan, mais c'est vrai. Man asu dama mosoon di jéggi passerelle kii Patte d'Oie bi, ma romb fa ay étranger. Asu ñooñu xam nga am na xeet yoo xam ne moom boo leen di xool rek di xam ne ñii moom xeet bii la.
Sénégalais.
Asu ñu ngi toog, te li ma si jaaxal ñu ngi mel ni ñu war a mel, drianke xees pecc, ñu lal ci suufu passerelle Patte d'Oie bi di yelwaan. Asu ñooñu lan lañ fiy def bay yelwaan? Parce que yelwaan dox na moo tax ñu ñëw Sénégal yo naan lan la ñu apporter réew mi?
Dara.
Mais Sénégal nag ñu leen di romb foofu, ñu leen war a contrôler di leen romb foofu.
En plus de ça, Li yées mooy du ñu jël location, amuñu kër Dakar, amul dara lu nga xamante ne si dañ koy apporter réew mi, mais dañuy nekk ci mbedd yi di fa fanaan, di yokk li nga xamante ne si mooy vagabondage bi, di yokk banditisme bi, di gën a surpeupler ñi nga xamante ne si mooy peuple bi.
Amuñu kër Dakar. Di fa fanaan. C'est ça. Banditisme bi. Ça.
Fat Nañ ci bàyyi xel bu baax.
C'est ça, c'est ça. Beneen bi aussi da ngay gis parfois ñu ne ay agression am na fi, boo xoolee ba ci biir ñu ne ay étranger lañu. Maanaam daal nañ njëkkee asu ci frontière bi, ñi ñuy bàyyee nit ñi ñuy dugg jaaduwul si suñu nag, comme ni nga ko waxee, parce que suñuy doomi réew ñu nga bitim réew, mais ñoom bu ñuy dem ci règle lañ koy teg.
Dëgg la.
Asu boo amee mbokk mu tukki, ba muy dem daj na lu ne pour dem.
Dëgg la.
Dafa am ay papier lu légal mu doog fee jóge. Foofu mu nekk asu mu wax la ko wala mu ñàkk la koo wax, ñu mu ngi contrôler, xam na ne fii du Sénégal. Lu mu daan def Sénégal mënu ko, mi ngi moytu lu mu mën.
Maytu surtout.
Surtout. Léegi nag Waaw, léegi
Mais étranger yi fii ñu ngi fi di rey sénégalais yi. Étranger yaa ngi fii di saaga sénégalais, di wax lu leen saf.
Di leen saf. Léegi nag bu fekkee ñun suñuy doom bu ñu nekkee ci beneen réew dañuy moytu ragal Gis nga keroog waa jooju niñ ko reyee, asu, metti na. Bien vrai que moom mënoon na daw ak marchandise yi, waaye rey amu fa woon yoon. Mënoon nañ koo jël ñu tëj ko wala ñu corriger ko wala sax ñu delloo si ko Sénégal, moo gënoon ñu rey ko. Parce que nag tant que mi ngi doon dund, mënoon na amaat espoir ci àddina, mais rey bi moo dul woon yoon. Te asu, li gars yi wax rek, du mujj fenn, du mujj fenn. Ah, rey nañ ko comme nii comme nii, alors que bu doon sénégalais bi moo def loolu, bu doon tey ñun sénégalais ñoo wone vidéo yooyu ñu rey benn étranger, kon coow li waxatuñ ko.
Ay, ba ñu mànkoo.
Waaw, nga ñu mànkoo, ñëpp jóg.
Am Sénégal indi Sénégal.
Mi ngi noonu.
Jàppal bàyyi ak ñoo weex dunk nag.
Dañoo weex dunk.
Fan yi ci réseaux sociaux yi Sénégal lañ amee.
C'est ça.
Ci ab jeu bu doon am fii nii en Afrique nii rek. Gars yi, voilà, Sénégal moo jëloon deuxième. Sénégal fi mu toll nii daal coow laa ngi mel ni tulleeg màlle ci réseaux sociaux yi, Fatou Sognane, ndax weex dunk.
Tulleeg maale ci weex bët. Mi ngi noonu.
Nee nañ sénégalais dañoo jàpp ni ñoo gën waa Afrique, sénégalais dañoo jàpp ni ñoo gën ci réew mii, dañoo jàpp ni ñoo gën ci àdduna, dañoo bëri tiitar, dañoo lii, dañoo la amul lu ñu leen waxul.
Ah,
Moo tax gis nga dañu war a xam suñu bopp, Fatou, dañu war a xam suñu bopp te xam ni que sénégalais mooy def ku mu gis jàppee la boppam.
Dañu war a xam suñu bopp, dañoo nekk ci continent boo waaw, mais ñoom
Nga ñëw mu naan la kaay ma découvrir la lii, di la xamal, di la def lii, mais ñoom au fond, Fatou, du ñëpp nag sincèrement, am na pays yu nga xamante ne si macha Allah, mais au am na ñu nga xamante ne si, Fatou, tey ji dañu lay jàppal benn haine wala benn rancune boo xamante ne si doo xam sax fu ñu ko jëlee.
waaw, di la xamal. Du ñëpp, waa, du ñëpp. Bëgg nañu Sénégal. C'est ça.
Amaana loolu moo leen di jëlee seen dëkk ñëw ci sa dëkk ngir semer fi la zizanie, ngir def fi lu bon, ñu ni lii de Sénégal la xewee, ndax kii fa mu jógee mënoon na faa toog def fa ab maison close am dina dox, ndax lu bon fépp la am, mais elle a préféré mu ñëw ba Sénégal.
Indi leen fi ngir semer fi. Sénégal la xewee. Ah waaw, c'est ça. Nigéria moo gën a peuplé Sénégal de.
Dëgg la.
Nee nañu moo gën a peuplé, moo gën a développé. Lat moo tax toogul Nigéria mu def fa lim fa ñaawteef bi mu fa bëgg a def, mais mu ñëw en plus mu dem ci région bu isolé muy Kédougou. Foofu asu pour ñu jàppoon ko day kii, waaye gis nga boo na nammee def lu bon, Yàlla bu lay weer day mel ni tullee ak maali. Mais daal faaw ñu vigilant te sénégalais yi ñu bàyyi xel ne ñun lii ñuy nangu nii c'est trop, trop, c'est trop.
Trop c'est trop de.
Frontières yi nañ koy xool. Ñiy dugg tamit di leen jàppale ci ay papier yoo xam ne teguñu ko fenn, te bu doon sénégalais bi moo ko soxla du ngeen ko ko defaral, ngeen bàyyi ko te xam ne lii yokku leen réew mi lu dul ay tuuxi doona. Asu, mi ngi noonu.
Dëgg la.
Gisa bi ñu fi nekkee ci jamonoy événement 2021 yi, da nga doon gis, waa mars 2021, da ngay gis ay arnaqueurs yu ci profito naan temps yi Sénégal dafa am problème, tax na vol direct amul Sénégal, danga may yónnee xaalis ma jaarale vol bi Cameroun pour nga jot ci.
Mars bi.
Maanaam ñuy profito ci coow yu ñu amoon di si bëgg a arnaquer waale sénégalais yi. Asu, mi ngi noonu. Ay ca ngañ koy def, mi ngi noonu.
Dañ koy def de, nañ ko bàyyi xel bu baax.
Asu, xam naa fii la ñuy daal di tëjee parenthèse bi, ma bàyyi la nga daal di ciy joxe solution, ñu jàll ci beneen fee bi nga xamante ne tey asu moom la ñu indi.
Effectivement Fatou, en tout cas daal nañu gën a moytu, ñu gën a xaw a jafeel li nga xamante ne si mooy accès ci réew mi. Man jàpp naa ne loolu bu ñu ko defee, Fatou, yëf yi dina mën a gën a jëm kanam, dina wàññi li nga xamante ne si mooy ñaawteef yi ñu nemmeeku ci réew mi, te ñi ay du ay doomi sénégalais ñoo koy def.
Surtout. C'est ça.
Waaye it ñu gën a teg li nga xamante ne si mooy rigueur ci loi yi, ci application des lois yi, dina tax sénégalais yi dinañ ci tënku, te it keneen ku ñëw ci réew mi di nga ci mën a tënku, Fatou Sognane.
Di nga ci tënku, c'est ça. Ay ca asu, mi ngi noonu, mu nekkoon ay kàddu yu am solo.
Mais aussi ñi am ay doom yu réer ak xale yu réer yi, nañu continuer di leen seet, bu ñu abandonné xale yaa ngi ci loxo jàmbur yi, ñu leen di defloo ay ñaawteef, nañu continuer bu baax a baax, Fatou.
Nañu continuer di wër, c'est ça. Ñu ngi leen di def loo naka sudul noonu, nañ continuer buñ découragé, ndeysaan, Yàlla baax na. Asu, ay ca tànk rayuñu leen rek, sant Yàlla, nañ continuer di wër, dinañ leen gis bu soobee Yàlla. Ay sa bi parenthèse nekkoon bu am solo, dañuy daal di ñëw nag ci bi nga xamante ne asu kii di Bara Fall fële ca Espagne. Gis ngeen nag génn àddinaam nekk coow, ñi naan daa xaru, ñi naan xaruwul. En tout cas ñu ngi ko fekk daal ci benn poubelle ginnaaw ba mu xaroo, waaye benn jege ñaaleem la ñu taataan ay kàddoom. Nee na moom nag ci biir koor gi doon na dégganteeg moom asu téléphone lu bëree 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 bëri. Nee na Bara doon ko woo ndeysaan, naan ko man ak sama soxna si dañoo daal di am problème, waaye man sama soxna rek laa bëgg, moom kese laa bëgg. Nee na moom nag doon na ko conseiller, naan ko àddina bi daal dara jaru fi yenn yi, soxna si naxanteel ak moom, boo naxantee ak moom Yàlla mun na def situation yi daal di amélioré wu. Mais nag par contre wax na ko aussi, bu fekkee ne soxna si moom bëggatul aussi, jigéen bu demee ba ni bëggatul, da nga koy faciliter la tâche, mu dem nga dem. Mais xëy naa ndeysaan moom boobu mbëggeel ëpp na ko doole, parce que waa ji nee na ci biir koor gi yëpp ba bu ko defalee, su ko woowaatee waxi soxna si la koy wax, waxi sama jabar dama koo bëgg. Nee na mu di ko dëfal, mais daal ba bi nga xamee ne aussi ci biir li ñuy waxtaanee waxi soxna si, nee na dem na ba benn moment Baara ne ko man sama yaram bi dafa am lu ma ciy yëg lu bizarre. Nee na loolu Baara wax na ko ko bay wax na est-ce que man sax du damay dee. Nee na mu naan ko non non, du waxe dee, feebar comme ni ko olof di waxee la waaja ne woon Sénégal nit day gaañu, ñu ne Xanaa daa feebaroon. Te boo feebaree ñu ne la
sori na ak dee, dëgg la de.
Feebar sori na ak dee.
Wallaay dëgg la.
Mi ngi noonu. Nee na moom mu naan ko non, feebar a sori naag ak dee. Nee na ba Yàlla Benn jege ñaaleem bi.
Kan moo ko doon wax lool?
Nee na baara moo ko doon woo naan ko sama yaram bi, ginnaaw bu mu ko kalaamee jabar ji ba sonn. Nee na ñoom jot nañoo waxtaan ak jabar ji sax, waaye nee na
Jabar ji daa des fi mu des rek.
Jabar ji dafa des fi mu des. Am na sax ñuy wax naan jabar ji doon na ko wax soo ma mayul baat di nga ma gis may ànd ak yeneen góor, maanaam di ko naqaral daal. Mais ki jege ñaaleem bi moom nee na doon na ko wax naan ko non, bàyyi bàyyi rek, parce que jigéen tamit da ngay naxanteeg moom, doo ko forcer comme nee na bëggul.
Dëgg la.
Moom nag ndeysaan mu desoon ci ndax nee na dafa bëgg ndaw si. Waaye njege ñaaleem boobu nag moo ne dafa dem ba ay jamono di ko woo naan ko sama yaram bi li ma ciy yëg xam naa ne damay dee. Ci la ko doon waxee feebar ak dee sori na. Mais nag Sénégal boo demee ñu ne la xanaa dangaa feebaroon, donte feebar ak dee sori na la ñuy wax. Léegi nag nee na ba li nga xamante ne jéye bi daal dinay am, ñoom nag ñu jàppee ko ndogal, parce que gars yi ñi nee nañ dafa xaru, nii nee ñu xaruñu, ñi ñaaw njortu ñoom dem nañu sax ba xaw cee ne affaire bi louche na. Waaye asu nag loo fekkewul moom mënoo caa wax. En tout cas xëy ngeen fekk ngeen ko ci poubelle.
Dëgg Yàlla, mu nga ba ca Bilbao.
Waaw, dafa xaru wala xaruwul, Yàlla rek moo xam.
Sori na.
Leneen lu ca xew aussi Yàlla rek moo xaw, mais mënoo goo accuser kenn. Ñu bëri nag ci réseaux sociaux yi ñu ngi xas ndaw si, ñenn ñi naan jigéen ñi dañoo bon, jigéen ñi patati patata. Mais asu man nag je me disais que même bu fekkee ne xaru la, yaakaar naa ne sëy jarul xaru.
Dëgg la.
Jaru ko vraiment, parce que Daray àddina jaru ko.
Daray àdduna jaru.
Da ngeen a bëggante woon, moom dem na ba ci biir gis na leneen, bon xëy na bàyyi ko mu dem ca leneen, yow tamit nga tànte jiwaat sa sens. Waaye lu ci mënti ne rek xëy na moom tamit ay fanam fii la yemoon. Xam nga asu boo reppee la lay rey yow doo ko sax xam, da ngay nekk rek di topp ci benn affaire te affaire boobu sa bakkan ca la nam ma des. Waaye daal version yu bëri na, ñenn ñi naan waa jigéen ñi, am na sax ku ma gis mu commentaire mu ne waa jigéen ñi dañoo bon, man sama jabar bi moo ko defee boobu ba léegi aw ma jabar, damaa ba jigéen. Asu mu nekk lu doy waar, ndax dañoo bon wala bonuñu, ma bàyyi nga indi ci sa xalaat. Doy na waar de.
Bon de, ah, am na jigéen ñu bon de, am na góor ñu bon, le mal est universel. Lu bon moom fépp la am. Ci xeet yëpp la am. Ci sexe yëpp la am. Sincèrement.
C'est ça.
Waaw, bu ñu généraliser, parce que am na kooku noonu naan jigéen a yàq xolam, am na koo xam ne jigéen moo defar xolam. Nañu ko xool foofu rek. Am na it jigéen yoo xam ne góor moo yàq seen xol te ba tey jii mënuñoo fexe ba seyaat. Kon nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg.
En tout cas daal li nga xamante ne si moo xew, moom ñu ngi ko fekk fële ca Bilbao, ci ab poubelle mu ñàkk bakkanam. Man nag am na lu ma jot a dégg ñuy ruumandaat, ma for ko ci wéew bay ñu ni waa ji dafa commencé woon am li nga xamante ne si mooy ay problème mu xel.
Mais nag asu Sénégal boo deewee rek ñu commencé lu ne ñu wax la ko. Mais waa ji ak
Fatou nag dépression bi daa bari ci réew mi.
Comme par exemple
Gis ma ma solu nii nii rek, nite nii rek nga jàppee ma sa bopp rek.
moom mi ngi doon Jàmbat na li mu yegg ci yaram bi moom day dee te loolu nit ku nite
Waaw, ma ne gis ma nite nii rek di wax waxu nit nii rek nga jàpp ni damaa nite. Bul xam sama biir bopp bi lan moo ci traversé instant yi.
Lan moo ci Maanaam
Mën na nekk ay folie yu grave ñooy nekk di ma traversé te amaana su ma seytaane mënee mën naa ko jéem a tànte wala dara.
C'est ça, c'est ça. C'est ça.
Loolu mooy indi musiba yi rek.
Je vois, je vois. Mooy indi musiba
Mooy indi musiba yi. Problème mu psychique billahi wal kitaab dañ koo néewal trop ci réew mi faatu.
Waaw, problème psychique am na. Dañ ko néewal nag.
Dañ koo néewal trop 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 ci réew mi faatu saña nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na de, am na de.
Na, si.
Wallaay am na. Des fois aussi nee nañ nag Waa li ñu wax aussi tamit, nee nañ problème yi li ko indil mooy différence yi, maanaam coow yi am ci digganteem ak jabaram, Am ci digganteem ak famille, ñoo dem ba surmonter ci boppam bi.
Mais waa ji boo gisee comportement wam. jabar ji. Surmonter bopp bi, je vois.
Dégg naa ci it ñu ne am na benn sëriñ bu ko ni boo bawul sa jabar ji di nga dee. Loolu tamit dégg naa ko ci.
Ok, waa léegi Léegi moom xam na loolu, mu topp si ginnaaw jabar ji ne da koo bëgg.
Ah, loolu daal la wax ne na ko boo bawul sa jabar ji il faut nga divorcer ak sa jabar ji.
Gars yi kay nee nañ Affaire mystique mi ngi ci aussi, maanaam dañ leen a est-ce que dëddale wuñ leen.
Waaw, xam naa ñàkkul loolu. Wala ñu xabtal, mën na am ñu xabtal ko aussi tamit.
Waaw,
mu dem xaru, je sais pas, loolu yëpp mën na si am. Mais comme mu nga ba ca fële ca Espagne, Bilbao.
Ah, doy na waar.
Dafa xaw a sore ak Sénégal fi mu ne nii, moom ka fa nekkul mënul wax exactement ni circonstances yi moo ko rey, mais moom moo wàcc audio wax.
Moo wàcc audio.
Bi muy dee moom moo wàcc audio wax. Bi mu wàccee audio moom moo expliqué yu sew sewaan ni sëriñ bi ne woon na ko na bàyyi jabar ji, patati patata yu ñu jot a ci am yi nii yëpp moom moo ko expliqué.
Moo ko expliqué.
En tout cas nekk na lu nga xamante ne si lu metti la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, mu yeggale foofu noonu li nga xamante ne si mooy dundam.
Waaw, metti na. Ndawam.
Ndax nag xaru gi faatu bari na ci réew mi de.
Bëri na de.
Bëri na trop. Moo tax man la ku nekk am na ñu nga xamante ne si ñu ngi denc dara ci seen xol yi, denc yoo xamante ne si kenn xamul lan la faatu.
Déedéet.
Amour jaru ko. Leneen nax leneen ci àdduna bi jaru ko. Gisuma lu ko fi jar faatu.
Am na ñu bëggeel sonal de, seen xol yee ndaw.
Che man de comprendre ma sincèrement nit ñi man façon bëgg yi ñuy bëgg ba jàpp ni que nit kenn mënee su koo remplacer.
Waaw, c'est ça.
Ngay bëgg nit a bëgg nit ba bu la bàyyee nga ne yow tey la sa àdduna di yem fii.
Faatu, waxuma bu nit bëgg, parce que nit ñi tamit mënuñoo contrôler li nga xamante ne si moom la ñuy bëggee, mais ni ñuy investir ci relation yi moom métti.
Doy na waar, doy na waar. Waaw, mbëggeel.
Mais jigéen bu demee ban la may ma sama baat bala di nga ma gis ak yeneen góor, mais àndal ak sa dignité, àndal ak sa ngor te xam ne Yàlla jeexul, te bu yoon jeexul it waaxu sit du jeex.
Mhm, mhm. C'est ça. Mhm. Waaw, c'est ça de.
Àndal ak sa ngor nga xam ne boo ko bawee di nga am ku ko gën. Gis nga loolu ngay def sa bopp, loolu ngay def sa xel.
Mhm. C'est ça.
Boo naxantee nag tempéré ba sonn mënoo am loolu, Faatu, bàyyi ko mu dem, di nga am moromam bu ko gën, bu la gën a bëgg te bu la muñal, te kooku du la ñe mayam.
Nga bàyyi ko mu dem. Mhm, mhm. C'est ça.
Mais góor xamul ki ko bëgg, xamul ki ko yërëm, moom ki koy toroxal nii, ki koy def nii, mu lay dawloo di ko këyitloo, moom loolu la xam.
Mhm. Ki koy toroxal nii, c'est ça. Loolu la xam.
Loolu mooy problème bi Fatou Seye.
Mhm, mhm,
Jigéen nit xamul ki ko bëgg, xamul ki ko yërëm, ki koy wulli wala ki ko sonal, moom loolu lañ xam.
mhm. Kooku la xam. Des fois nga des fois nga gis couple buy xeex, nga ñëw àtte, mu ne la lu sayoon, te fekk moom la ñuy wulli.
C'est ça le problème en fait. Ah, ak ay dëgg lu ci sa yoon carrément. Moom kay couple yi fi mu toll nii moom, Faatu, ku yebu maandu ci.
Mhm. Ah, moo gën de.
Kenn xamul parce que da ngay ñëw atte ñu xëy ànd te duñ la tàggoo, wala ñu tëdd ci seen digg lal di la waxtaanee naan diw de lam ma wax, diw de moo la ni woon lii, ay diw de lii.
Mhm. Te duñ la ta naan diw lam ma waxoon, diw ne woon na ma naa la bàyyi.
Bu ko defee nga des ak sa gàcc. La Assane Mbub waxoon, ñaar ñu bëggante wax ca lu baax moo gën nga cay wax luñ lay xoolee ëllëg.
Waaw, wax ca loo baax.
Mais dëgg la, nañu bàyyi xel.
Dëgg la de.
Mais tamit mbëggeel, Faatu, jarul forcé, mbëggeel jarul nootaate, dem di wuti noot jaru ko.
Dañuy juboole de. Mm. Jarul nootaat. Waaw.
Mbëggeel jarul yii ñu nekk di dund ni yëpp, man gëw ma ne jar na ko, parce que mbëggeel, Faatu, bu fa naturel jógee dara desatu ci.
Mhm, mhm.
Mbëgg mënatuñ ko tuddee mbëggeel.
Déedéet, mënatul nekk.
Bu fa naturel jógee mënatuñ koo tuddee mbëggeel. Am na benn oustaz ma dégg mu koy wax, mu ne mais boo demee ba noot nit ki tey yow jàppal ne dof ngay bëgganteel, ndax xelam nga fëx ba mu ànd ak yow.
Mhm. Waaw, xelam nga fël. Ah, bien sûr, c'est ça.
Loolu la wax carrément, mu ni ki ngay bëgganteel mooy ki ànd ak xelam ngay ànd di nobanteeg moom, mais ki nga xam ne àndut ak xelam, xàmmewul jonj ak joor, parce que da nga yóbbu xel mi, loolu mënoo koo tuddee bëggante, mënee suñ koo wax li nga xamante ne si, Faatu, mooy ay bëggante.
Ngay ànd di nobanteeg moom. Waaw. Joor danga yóbbu xel mi. Mm, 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 mm.
Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, Faatu.
C'est ça surtout asu mun doy na waar de.
Mbëggeel moom jarul forcer, sincèrement.
Ñu bari nag jaral na leen dem ci ay sëriñ asu, parce que des fois da ngay gis ay sëy yu naturel, mooy sëy yoo xam ne chaque jour jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, xeex àtte xeex, bu subaa ñu àndaat.
Dëgg la, du ci ñàkk.
Chaque jour ngay dem ci sëriñ rek di dolli ay saf-safal. Parents yi sax dañ koy def, dañ lay imposer benn nit nga bañ, ñu dem ne nit ki da xaaral ñu wutal la si ay ñaan.
Joué nañ ko fi théâtre yàggul dara.
Mu ngi noonu jël détourné seen doom ji, seen doom ji dem foofu buy souffrir sax du fa mën a jóg parce que la ko fa dëj moo tax.
Wala aha, am na yoo xam ne ay dëj lañ koy def, ay ñaam joor, ay affaire yoo noonu lañ lay def ci kër gi.
Ay dëj, ay ñaan jooro, waaw waaw.
Nga toog, boo toogee doo wax lu dul luy jug. Buñ la doon rendi di dagg sa nopp bii nga koy gis, doo wax.
Doo jóg, doo jóg, doo jóg parce que mhm.
Luñ la mënti di def doo wax. Kana xam naa foofu noonu lañ koy yóbbu. Luñ la mënti di def doo bouger, doo raf, doo def dara.
Buñ koy may jëkkër doo
Buñ koy may jëkkër foofu lañ koy yóbbu, incha allah.
Doo buuse, doo waaw. Léegi nag loolu jarati na ko nag ci as ci asto.
Ah, ak man de gisuma daraay àdduna lu ko fi jar, gisuma ko de.
Doy na waar nag. En tout cas lu ci mënti nekk asu, xale bu góor bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xëy na tamit ay fanam fii la daal di yem, parce que nee na comme sëriñ bi ne woon na ko boo bàyyiwul ndaw si di nga dee, te moom ndaw si daka kaa jaraloon moo tax bàyyiwu ko.
Amin, amin. Dëgg la. Mhm,
Xëy na dee bi moo ko jaraloon, maanaam daal moom dafa bëggoon a wane ne mënul dund sans ndaw si.
mhm,
Su fekkee ndaw si won na ko ginnaaw, bon moom kon na daal di génn àddina moo koy gënal.
mhm,
Waaye jigéen ñi aussi tamit bu ñu tolloo ci phase boobu asu, nañuy yërëm ki leen Yàlla booleel.
mhm,
Parce que nit ki bëgg na la, ñëw na di la wax ay sentiment ba mu jaral ko lii lépp, yërëm ko, amal tuuti yërmande. Waaye nag mënuñu ko juger parce que ndaw si tamit la mu xam, la mu gis ca sëy ba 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 mu bëgg a bàyyi aussi, moom ak Yàlla rek moo ko xam.
mhm. Ah, wax dëgg Yàlla nag, la mu ca gis wala la mu lay gundaadaat ca xolam boobu moo ko xam.
Parce que dafa xaw a metti, surtout sa xol bi di bon.
Nekk koo bëggul daa metti defaat nga koy xool sa xol di bon, di mer te kenn defu la dara. Loolu tamit
Mais waaw, loolu tamit samp bu ñu war a samp laaj la, ndax moom dafa bëggante woon ak ndaw si takku ko, wala mariage arrangé la woon, wala forcé, wala mariage papier.
dëgg la. Wala forcé wala je sais pas.
Xam nga yooyu yëpp dafay daal di am.
Mhm.
Benn mariage, benn laps de temps. Xam nga li gars yi naan xale yi ñoom léegi ay contrat la ñuy signé, contrat bi bu jeexee dañuy daal di bëgg a génn carrément daal di dem.
Dëgg la, contrat de mariage la ñuy def de fi mu ne nii moo am ci réew mi.
Waaye asu daal lu ci mënti nekk, moodu moodu yu bëri nag ñu ngi dund lu ñu mel ah.
Mhm,
Parce que man nettali woon nañu fi benn cas bu yàggul dara, benn waay jabar ji la nekkal fële ca Italie.
mhm,
Mais waa ji, jabar ji dafa jékki-jékki ne ko may ma baat, waa ji bañ ne ilaa dee du ko may baat.
mhm,
Xaritam yi topp ko guddi, may ko baat, may ko baat. Waa ji nee na moom du ko may baat. Waa ji nag raison bi tax nee na du ko may baat, ndax nee na mook ndaw si seen histoire daa yàgg. Mu jële ko Sénégal indi ko foofu, ndaw si bëggu koo toroxal.
mhm,
Mujj gi bi ndaw si bi mu bañee may ndaw si baat, ndaw si tamit di am ay far.
mhm,
Nee na ba benn jour waa ji liggéey ba wàcc fëgg kër gi, ndekete ndaw si mi ngi nekk ak faram ci biir kër gi. Nee na waa ji forcé bunt bi fekk leen fa di xeex ak waa ji.
mhm,
Bi mu xeexee ak waa ji, xeex ak waa ji ba loxoom bi sax dafa amoon problème. Nee na après ñu woo police.
mhm,
Xam nga ñoom bu ñu ñëwee ku jigéen ki la ñuy favoriser. Ñu ne ku góor ki na génn.
mhm,
Nee nañ ku góor ki nag daal di bañ ne génnuma, moom mii mooy génn parce que moom moo fi indi far te kër gi sama kër la.
mhm.
Nee na ci lañ jëlee xale ku jigéen ki yóbbu ko mooy ci seen kii yooyu, nu mu tuddati, seen waa seen foyer yooyu.
Centre d'accueil, foyer, centre d'accueil.
Ñu yóbbu fa xale yi. Xale yi léegi ñu yóbbu fa yaay ji ak xale yi, waa ji daal di desandi ci kër gi. Parce que waa ji moom daf leen a won ne këram la, mooy fay lépp, kon du génn tew tew ndaw si moo ko trompé.
Mhm,
Bi ñu yóbbee waa ji hôpital, nee na ba ñibbisi, waa ji des ci kër ga. Léegi Waa ji ba léegi mënul réussir fàtte ndaw si, malgré bett na ko góor ci biir këram. Nee na waa ji dafa bëgg ndaw si, bëgg ndaw si ba chaque weekend waa ji lépp lu mu doon def da koy bàyyi, dem ca foyer ba ndaw si nekk, soi-disant que ne xale yi lay seeti. Nee nañu ñoom ay xaritam nag def nañu lu ne pour mu bàyyi ko, waaye waa ji daal dafa bañ. Nga xam ne Ah, nga xam ne kon bëggeel grave na asu.
Parce que amul lu ko ndaw si def tamit.
Xoolal ma boobu kaa rek.
Mbëggeel la Wóor, loolu la xale yi di wax de, waaye daal man yenn mbëggeel yi moom c'est toxique.
Doy na waar. Te ak góor ni mu fiiree Góor bu la daan bett ak góor moroomu góoram da lay suur.
Da lay suur lu mu la bëgg-bëgg da lay suur, da lay seexlu.
Waaw, loolu nag asu, xam nga ne kon moodu moodu yi des fois am na ñu nekk Europe di fa dund lu metti de.
Dëgg la, ñu ngi dund lu metti te Europe moom fi mu ne nii moom Jigéen daal la ñuy nekk di favoriser.
Luy waral nag buñ fa tasee ñuy ñaan baat.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, jigéen la ñuy favoriser. Gis nga, malgré moom moo def loo xam ne jaaduwul ca fois dañ ko wutal fa mu nekk. Waa ji nag nee nañu ñoom li leen metti mooy waa ji dafa sonn. Waa ji day war a ñibbi si week, maanaam comme par exemple mun na liggéey toute une journée, war a ñëw dugg këram ci appartement am noppalu, mais as waa ji day bàyyi, day tëj këram ak coonoom, wutali ca xale ya. Nee na xale yi ñoom nag nee nañ xam nañ ne du xale yi, yaay ji ci boppam la mënul fàtte.
Moom lay wër.
Waaw, léegi nag xam nga kii tey bu ko dépression sonaloon mënoon na see ñàkk bakkanam wala yeneen ak yeneen, mi ngi
Wala mu xaru ji, loolu yëpp mën na see nekk. Moo tax ñiy xaru bu ñu leen jugé, des fois am nañu yu nga xamante ne si daal faatu. Man boog jàpp naa ne sincèrement dara jaru ko, mais mental ci jëmam moo ute faatu.
Moo ute, c'est ça.
Man lu ma la bëgg-bëgg, am na yenn yoo xam ne boo ma ko defee, man sama fierté mayatuma faatu may dem ci yow. Sama ngor dinaa wéet jooy, jël sama njëganaay dëpp yuuxu toj kaas yi, ok, mais duma la ko mës a wan.
Duma la mos.
Man moom xam naa ne moom danga may rey, mais yooyu moom doo ko gis ci man, mu ngi noonu.
Je vois.
En tout cas daal mental daal si Yàlla na ko suñu borom di may gars yi ñuy mën di supporter li nga xamante ne si mooy pression familiale yi, pression sociale yi, pression yi ne ci réew mi, pression amour yi.
Amiin, C'est ça.
Nañu Yàlla di dolli sutura, parce que des fois nga bëgg nit mu def la yoo xamante ne si Ay poson la ñuy doon ci yow.
Ay, yu metti.
Da ngay bëgg nit mu nekk poson faatu. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura daal ba ñuy tase ku ñu bëgg ñu bëgg ko.
Bilaay dëgg la. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Jàmm di dox ci diggante gars yi daal, ci diggante askan wi faatu.
Amiin yaa rabbi. Asu ay ca mi ngi noonu, xam naa ne temps bi aussi day xëcc jëm ci jeex, ñu bàyyi la rek nga daal ci joxe sa kàddu bu mujj, bu dul kàddu bu mujj, ñu tàggatoo ba suba incha Allah.
Mu ngi noonu daal. En tout cas daal li ma wax rek, ñaan yi rek, damay dellu ci ñaan yi rek. Yàlla na Yàlla dolli sutura, suturaal ñu ba ku nekk ka nga bëgganteel.
Amiin.
Ba Yàlla ne ku bëggoon ko yëkkati woon loxo li kii wax léegi, ku ne nga tase kooku.
Waaye asu, Yàlla Yàlla bu ñaar yëkkati loxo ba ñett de.
Ku ne nga taseeg sa am sœur. Ci jigéen.
Ci jigéen boobu dafa metti de.
Ah. Nga am loolu moom metti na wax dëgg Yàlla nag, waaye destin la rek.
Na kenn Waaye destin la, c'est ça.
Amaana ka njëkk a yëkkati loxo baaxul, ki mujjee moo baax.
Moo baax, c'est ça.
Yàlla mën na def loolu ah.
Waaw, c'est ça.
Ñi nga xamante ne si ay góor lañ nag, bu fekkente ni ñeent yëkkati loolu moom garaawul.
Ñu am ñeenti jabar.
ñeent dagan na ci réew mi, waaw. Yal na Yàlla def jàmm. En tout cas li gën ci ku nekk Yàlla na ko suñu borom def faatu.
Amiin asu, amiin. Amiin waay.
Lu gën ci ku nekk Yàlla na ko suñu borom def. Lii sa wërsëg te mu gën ci yow, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mbokki internet yi, ñun ñëpp ñu bokk ko incha Allahu rabbi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ku nekk ka nga bëgg nga taseeg moom, ngeen nekk di dund love, parce que tamit mbëggeel faatu, bu dee bëgg nga ki la bëgg, dara dàq ko, macha Allah, mu di la soutenir, di la yërëm, loolu dara dàq ko.
Ah, dara dàqu ko.
Waaye mbëggeel gu ñuy forcer faatu day dem ba nekk poson.
Surtout. Poson.
Mbëggeel gu ñuy forcer day dem ba nekk poson te neexul.
Kana xol bi tooy na. Ak bëgg-bëggante nag, mais nanguwul am jëkkër.
Elle est romantique.
C'est ça le problème. Elle est romantique, mais nanguwul am
Mais jëkkër bu romantique de la ñuy kii. Gars yi lancé leen casting bi, lancé nañu ko.
Ñu am jëkkër bu
Ku ci bëgg rek, ku romantique rek, ku galant rek, mën ay moodu ay neexal yii nii, moom laajuñ ci moom dara wax dëgg Yàlla, te dañ koy yóbbu ñaamal joodo ko tamit. Tamit du buuse moom Waaw, na nga romantique rek, Yàlla baax na.
Ñaamal joodo ko, mu toog ca sëy ba.
Ay ca mbokk internet yi, ziar naa leen bu baax a baax, ah, di ziar kana moo nekkoon ci technique bi ak Debbo.
Ayca.
Jaajëfal Fatou, wax ji am na solo macha Allah. Mais yéen ñi nga xamante ne si yéen a ñuy bàyyi xel di ñu topp saa su nekk, di def li nga xamante ne si mooy aimer, di commenter, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba suba incha Allahu rabbi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme Fatou.
Ay ca asu, jaajëfal la bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi koy feggoo ci émission bu am solo bii di Focus Fait Divers. Jaajëfal internet yi bu baax a baax ci teewlu bi, waaye jaajëfal la coréenne ak Debbo ñoo nekkoon na ci caméra bi, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni jotaay Focus Fait Divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.